Jëf jamono ji ñuy jooy gone gi di Fatou Bintou ak di wër fan la nekk, noppee guñu ci Observateur nee nañu am na yeneen ñeenti xale yu dem. Ubbi leen journal bi, ñeenti xale yu ndaw lañu. Yéen kaay bi nañu jàpp leen. El Hadj Malick Anne la, mi ngi toll ci 3 at, Cheikh Sall toll ci 6 at, Talla Gueye toll ci 5 at ak Serigne Saliou Seck moom 3 at la am. Yéen kaay bi nañu ñeenti xale yu yëpp ña nga dëkk ca fi nga xam ne moo di Touba Bagdad, tekk ci diwaanu Guédiawaye. Dañoo xëy xëy ne mër ne mes ne menteng, seeni bokk kenn xamul fan la nekk. Yéen kaay bi nañu ca ñeenti xale yooyu, kenn ca rek moom moo dëkk Grand Dakar, ndayam la àndaloon dem Guédiawaye, ca la noppee réer. Kii di Cheikh Anne di bàyyi Malick Anne ñu ci L'Observateur, xale yi dañoo jàngoon arab ba ñuy ñibbisi ca lañ leen jël. Ñoom ñeenti ñëpp ñoo àndoon dem jànge. Cheikh di sàkku ci nga xam ne moo jël xale yooyee, bu jaree sax mu sukku raamal ko ngir ñu bàyyi xale ñu dellu si. Mati Fall, maami Serigne Saliou Seck la, moom it wax na ci L'Observateur. Lam wax moo di attan naa joxe bakkanam ngir ab sëtam mën a dellu si waat. Njàng Sall moom it bokk ci gi nga xam ne dañoo jël ay doomam. Doom ja Cheikh Sall la tudd, ne da gënta tiis am doom ba noppi xamoo ndax mi ngi dund am ndax dundul. Bassirou Gueye ne jëlal nañu ko loo xamante ne ji bu dellu siwaatul ak dundam du am sens, ndax doomam di Talla Gueye xaritam la woon, daanaka ñoo daan bokk lal bu ñu doon fanaan. Nañu bokk ñun ñëpp ànd xooli li ci xët mu njëkk Le Quotidien. Banqaas bi saytu lii di xeex jàngoro sida, di ko xeex ak it sëy yi nga xamante ne ji feebar yi wàllante ci wàllu sëy, mu di Division de lutte contre le sida et les IST, rapport 2014 bi génn na. Yéen kaay bi nañu la ca nekk moo di ni sida bi bare ci góor jigéen yëpp na, ne góor jigéen yi nga xam ne 18 ba 19 la ñu am, téeméer boo ca jël 19,9% yi dañoo amee jàngoro sida. Am na it 4739 nit yoo xam ne demoon nañu defi dépistage, ba ñu pisté ba noppi ca la ñu noppee xam fan la ñu nekk, te ñooñee dañoo amee jàngoro sida. Yéenekaay bi nañu la rapport wax moo di ñooñu dugg nañu mbooy gi, ñi ngi ci réew mi am jàngoro jote xamuñu leen. Atum 2013 ba tey, Le Quotidien moo ñuy wax ne rapport boobee li mu wax moo di góor jigéen ñi sida woon ñi ngi toll ci 5,2%. 2014 nag dafa far gën a ñaarte ni 19,9% la. Moussa Touré mi ne woon ne jamono ministre des Finances xëy na ci Walfadjri lu aju ci programme d'urgence de développement communautaire, wala impunité, jafe-jafe énergie, plan Sénégal émergent, lépp wax na ci xët mu njëkku yéenekaay bii di Walfadjri. Nee na ak Macky Sall li ñu seetlu moo di dañuy jeqee fi suuf di yéegal ci kaw. Leneen loolu gis na ko, nee na mënuñu wax nit ñi ñu liggéey te ñoom ñi jiite gouvernement bu Sénégal liggéeyuñu. Wàllu corruption, Moussa Touré ne dina fi yéex a jóg ndax ñi ñu jiite ci boppam ñoom la ñu gën a ger. Rapport yaa ngi nii, IG génne na rapport am, Cour des comptes génne na rapport am, ku ci nekk am ñoo xam ne dañ leen a joxar bi baaraamu tuuma jamono ji ñu waroon a nekk di am lante ak yoon, defuñu ko. Ancien ministre des Finances ne li ñu def moo di bàyyi leen ci avenue de Rome ñuy doxi seen soxla. Bu fekkente ne nag Macky Sall ki ministre am ñoo sérieux wul, mënuñoo woo askanu Sénégal ci sérieux ba ñu fekk leen fi. Ndaw ña nekk ci diwaanu Ziguinchor dal nañu ci kaw Macky Sall ak nguuram. Nee nañu Macky Sall ak gouvernement am ca diwaanu Casamance defuñu fa lu dul gën fa yokk chômage, mu di ñàkkum xëy, gën a dugal ndaw ñi ci taxawaalu. Déthié Fall mi vice président bu parti Rewmi ci xët mu njëkku Grand Place. Yéen kaay bi dañu délégation bu parti Rewmi ñoo demoon ca kaso bu Rebeuss doon fa yóbbu suukaru koor ak ndogu ña caabi féete ginnaaw foofee. Ba ñu génnee la Déthié Fall sàkku Macky Sall moo di gannaaw lajj na ci bépp boor. Li nga xamante ne ji moo ko dese moom président Macky Sall moo di na wàññi mandat, moo ko digg woon ne dina ko jëlee ci 7 at yóbbu ko ci 5 at, na góorgóorlu ba def loolee. Ñoom waa APR kenn ngi ci koo xam ne ànd na ci président Macky Sall wàññi mandat. Ubbi leen Observateur, waa ji Maguette Sène la tudd. Maguette Sène moomee, yéenekaay bi nañu mooy directeur du matériel et du transit administratif, mooy maire bu Malicounda, responsable APR la. Nee na ànd na bu baax a baax ci président Macky Sall wàññi ab mandaam. Nee na it bokkul ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Parti socialiste ak AFP waruñoo am candidat ci présidentielle yi. Acte 3 décentralisation, Maguette Sène waa L'Observateur ñàkk xam li mu waral bari na, ne loolee njariñul commune li la. Leneen loolu it wax na ko waa L'Observateur mooy yéeneem ak bëgg-bëggam ak li muy liggéey yépp moom Maguette Sène moo di falaat président Macky Sall ci 80%. Ndax waa Parti socialiste jàpp nañu Macky Sall 100%? Laaj baa ngi ci xët mu njëkku Grand Place. Yéenekaay bi nañu wax yi candidat présidentiel la ñuy wax, boole cekki di ko songu saa su nekk. Li tax journal bi di laaj ndax ñoom ànd nañu ak Macky Sall, ndax waa Parti socialiste xam nañu lu ñu bëgg. Ababacar Gueye, professeur de droit constitutionnel, ci xët mu njëkk Populaire nee na Sénégal gouvernement amu fi. Li fi am moo di premier ministre bu Sénégal moo ki ministre am, ñoom ñëpp ay simple fonctionnaire lañu yoo xam ne Macky Sall moo leen fi bàyyi. Ñu dal ci Observateur xooli fa Youssou Ndour mi xëy def bilan ci festival Salam bi nga xam ne 2 fan ci weeru sulet la dooroon ba 11 fan ci weeru sulet. Yéen kaay bi nañu festival Salam boobee, Youssou Ndour mi ko def nee na Yàlla la ci doon wut, wutu ci leneen. 58 millions 665 mille jot nañ ko def ni budget festival Salam. Mu ne xalaat bi mi ngi ko dikkee ci ay way diine yoo xam ne moom la gémmee moom Youssou Ndour. Leneen loolu it gën na ko caa inspiré, nee na mooy Sidi Lamine.